Léegi léegi dañuy dem ci xibaar yi.
Tànn meew bu baax mooy jox sama njaboot li gën ci meew nag piir bu neex. Taamu L'écran bés bu nekk mooy tax ma jox sama njaboot sama mbëggeel bés bu nekk. L'écran firndeel mbëggeel bi gën a wóor. Léegi L'écran am na lait concentré non sucré bu ñu defaree meewu nag pur. Ni mu neexee ubbi noonu la neexee. Gaaw leen gaaw jëndi suñu coup de cœur bu bees bi, cafkam benn la fi.
Chérif, xibaar yi ñu tàmbalee ak élection législative anticipée ak Conseil constitutionnel mi rejeté recours yi nga xam ne defoon nañ ko contre Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias.
Loolu la daal di wax, mi ngi sukkandiku nag ci article LO 182 bu code électoral. Nee na ministre de l'Intérieur moom rek moo am maqaama wax ci mbiram inéligibilité ab candidat ngir mu saisir ca Conseil constitutionnel. Ba tax na kon mandataire coalition yooyu bu Ànd Liggéey Sénégal ak tamit bu Takku Wallu nga xamante ni kenn ki Barthélémy Dias la doon visé, ki ci des Ousmane Sonko, kon amoon googee maaxaama. Ba tax na kon rejeté nañ seen ay recours. Waa APR moom daanaka mere nan Amadou Ba ak Aliou Sall jëm kon ci mbiram soxna Néné Fatoumata Tall, militante la, nekk responsable ci parti bi fële ca Guédiawaye, ñu dugal ko ci listu coalition Jàmm ak Njariñ bu Amadou Ba te Aliou Sall jiite liste départementale ba, ndax nee nañ kon yëgun ko te loolu warul nekk. Ba tax na daal ñoom nee nañ nan retiré investiture soxna si di soxna Néné Fatoumata Tall. Réaction bi nag moom mooy moom soxna si lan moo ci war a nekk taxawaayam, moom mi nga xamante ni kon gars yi nee nañ joxe woon na accord am. Gis ngeen sax ki nga xamante ni kon moo Cheikh Oumar Sy, nekkoon député nekk ci Guédiawaye di ànd ak Amadou Ba, lim ci wax muy ñoom seen wàllu version. Soxna Diégui Diop mi ngi ci garde à vue, moom moo nekkoon directrice promotion économie sociale solidaire ca ministère ban dénk wàll woowu. Moom nag boo sàgganul tey sax mën nañ koo jébal procureur. Ñu nekkoon mbiram escroquerie ci mbiram deniers publics lañ koy toppee. Sénégal tey bu timis jotee dina football ci éliminatoire Coupe d'Afrique 2025, seen diggante la ak Malawi. Dégg ngeen kon sànq ci nasaraan sélectionneur intérimaire bi di Pape Thiaw lim ci wax ak yaakaar ji. Ñoom nag faw ñu daal di gagné ngir mën a jiituwaat ci poule boobu, ndax démb Burkina Faso moom moo daal di dalal fële ca Côte d'Ivoire ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Burundi, dóor leen 4 buts à 1. Ñoom waa Burundi nag ñoo njëkk a dugal laata kon ñi di étalon yi kon di fasi Burkina Faso yi daal di leen di romb.
Voilà, kon loolu tey ci ngoon lay nekk fële ca stade Maître Abdoulaye Wade. Suñu mënee dugal bi yu bari nag dina dugal ngir mën leen jiitu. Chérif Dia, léegi léegi dañuy dem ci xibaar yi ci bitim réew. Maymuna, fële ca États-Unis la ñu jëm ak ouragan Milton bi nga xamee ni yegsi na ba faat fa lu toll ci 10 doomu aadama.
Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi ñu dénk sécurité biir réew ma, Diao Alejandro, moom li mu xamle rek mooy li mu ñi faatu li leen yóbbu rek mooy ngelaw yu am doole yu ànd ak dënnu fële ci Floride. Lu ñoom seen lim wax nañ ko 10 doomu aadama lañu, ñoom ñëpp daal di faatu ci anam yooyu. Ñi ngi ko xamle nag ci ab point de presse bu ñu doon amal ca Maison Blanche. Martinique foofu aéroport ba dañ koo tëj, lu ëpp 1000 doomu aadama yoo xam ni dañ doon dem di tukki dañ leen a wàññi. Couvre-feu bi ñoo ngi ko fay doxal, ñu aaye fa nag mbooleem manifester. Li ko waral nag mooy violence ya fa amoon ca biir réew ma. Préfet bu Martinique di xamle ni sax couvre-feu bi dinañ ko door 21 heures ba 5 heures du matin. Manifester yi nag naka noonu dañ koo dakkal ci l'île ak li ko wër. Ñu fàttali ne béréb yi ñu doon jëndee di ko jaayee yépp dañu ci bari dañ ko lakkoon. Yeneen yi itam ñam ya fa nekkoon ñu daal di koy sàcc. Loolu moo fa xewoon. 12 doomu aadama nekk ay gendarme, ñoom ñëpp amee ci ay gaañu gaañu. Bu ñu waxee itam ci guerre ba ca Proche-Orient, foofu amaan na ñaari cong yoo xam ni ma nga am ca xolu Beyrouth. Li ñu jàpp ci xibaar rek mooy armée bu Israël nee nañu faat nañu chef bu jihad bu islamique. Noonu lañ ko waxee. Nee nañu cong yooyu sax ñi ngi ko amal guddi alxamis jàpp aljuma, 22 Doomu aadama daal ci faatu, 117 doomu aadama jële ci ay gaañu gaañu. Ñu ngi sukkandiku nag ci ministère bi ñu dénk wérgu yaram ca Liban. Pakistan la ñuy jeexalee xibaar yi faye biti réew ak la fa xew mooy cong boo xam ni mine de charbon moom moo ko indi. 20 doomu aadama ñoo ci faatu, ñoom ñëpp nekk ay liggéeykat, ñu ngi faatu biig. Lii nga xam ni moo xew ma nga xew ñu ne ca province bi féete ci sud ouest bu Pakistan, bu ñu sukkandikoo ci police bi nga xam ni moom moo joxe xibaar yi. Cheikh Tidiane Diaw.
Jërëjëf Maymouna Ndiaye ñu.